Bismillahi irrahmani irrahim. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalq wa jacala minhum rusulan wastafa min arrusuli Muhammadan wa jacalahu akrama arrusuli wa xayra alalamin wa jacala ummatuhu akrama alumami. Salla alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla moom buur bu tedd bu màgg boobu nga xamante ne lu am rek moo ko dogal, moom mi nga xamante ne mooy def lu ko sopp, ndax faalun lima yurid yu'ti man yasha wallahu zul fadlil azim. Tey nag maa ngi fas yéene sos ak yow lu bees. Ñu jéem a ñëw tuuti rek ci sawmu Ramadan, maanaam oor weeru koor. Ndax li olof di wax, lu def waxu ay di njàmbat, waaye nag lu xew rek di njàmbat. Te nag jamono bi jàmbat beeg yëkkatiki beeg wax bi yépp ba ci xel yeeg xol yeeg xalaat yépp mu ngi jëm ci weer wu màgg wu tedd wi nga xamante ne mooy shahru Ramadan. Mu nekk gan gu tedd gu sell gu bari ay ngëneel, muy gan goo xamante ne mu ngi takk, mën nañu wax ni ñetti valise xéewalam, waaye nag fas yéene gane si ñu ñun xeetu ku tedd ki muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama awalan wa axiran. Ma lay xamal ni nag weer wi takk na xéewal bu ñu tuddee valise su yërmande, muy valise boo xamante ne dafay wax ni képp ku ma teral ma sotti la yërmande ba nga doyal. Ñaareelu valise ba nag mu ngi ko feesalee ak njéggal, di wax ni kat képp ku ma teral sama boroom bi ma yebal si yéen, ma nekk ak ndawam, ma bàyyi ko ci moom ñëw ci yéen, dina jéggal say bàkkaar. Waaye nag ñetteelu valise ba muy ba ca gën a neex, te mooy libéré goreel képp ku ko teral sa safara. Yal nañ ko Yàlla defal. Moo tax yonent bi daan na wax ni weer la woo xamante ni fukki fanam yu njëkk yépp yërmande la, fukki fan yi ci topp yépp njéggal la, waaye nag ñetteelu fukk ba nag goreel la ak libéré képp ku ko teral waaye ci safara. Kon nag nañu xam ni weer wu takk xéewal yi ñëw gane si ñu moom nag muy weeru koor moomu, danañ ci waxtaan waxtaan bu xóot bu yaatu nag incha allah. Li ñuy wax koor nag, arab yi ñu ngi koy tuddee as-sawmu. As-sawmu nag luxatan mooy tekki al imsaaku, maanaam ngëbu, comme ni ko olof di waxee ngëbu. Waaye nag dana tekki tamit ak dal, maanaam ba ñuy yëngatu. Ba tey tamit dina tekki ngëbu, maanaam ñàkk a wax, toog rek ne tekk waxoo kenn, comme naka suñu maam gi tedd ji waxe woon muy nday yonte Yàlla Isaa gi tedd jooju ne inni nazartu lirrahmani sawma. Kon nag koor ñu xam ni baat bi li muy tekki ci luxa bari na, dana tekki sax maanaam bu jant bi nekkee ci digg asamaan si ba nekk ci digg bëccëg bi, ngay dégg ñuy wax ni saama nahaaru. Moom koor moomu dina tekki ngelaw loo xamante ni dafa doon yëngatu ba ci yàgg rek mu daal di dal. Kon nag yow boo demee ca Ibnu Manzour, yooyu nga dégg ma lim ko noonu yépp man ko cay indi. Mu ne as-sawmu masdar la bu ñu bàyyi ko ci fi'l bu ñu tuddee saama yasuumu. Waaye nag ñaari masdar la am. Masdar bu njëkk bi mooy sawman, bu ñaareel ba nag mooy siyaaman. Moo tax ngay fekk sawru ramadaana Léeg-léeg tamit nga fekk ñu ne siyaamu ramadan. Kon na nga xam ni ñaari masdar yooyu la am. Bu ko defee nag muy tekki al imsaak, maanaam mooy ngëbu. Waaye su lu mu mën a doon rek nga ngëbu ca rek, kooku sawmu lañ koy tudde. Waaye tamit danañ ko wax namm ci rukun si palaas, maanaam sax si palaas. Masalan nga ne ay na rajulu, nga ne saama fi makaanihi, maanaam moom daal mu nga sa palaasam ba demul fenn. Waaye nag naka noonu tamit ngëbu boobu dinañ ko wax ni képp ku ñëw si yow di wax ak yow rek te namu ci safaan ba nga daal di noppi. Waaw, nga wax ni comme la Mariam waxoon rek ne inni nazartu lirahman sawma, nga daal di wooral borom bi subhanahu wa taala ngir bañ rek fitna daal di jokk. Kon nag wax naa la baat bi fi mu soxe ko, nga xam ni arab dana wax sawmu namm si sax, waaye nag mu walis ngëbu ci lu mën a doon nag. Dana koy wax tamit namm ci jant bu nekk ci digg asamaan, waaye itamit danañ ko wax namm ci nit ku sax ci place demul fenn, waaye itamit danañ ko wax namm ci ngelaw lu dal. Waaye itamit dinañ wax ni nit ki dee woor na ci lépp loo xamante ni ma la doon jëf ci wattu yaramam, ci wàllu lekk, muy ci wàllu sëy. Waaye tamit dinañ wax koor namm ci koo xamante ni tamit dafa wéet walis ñam, wala mu nekk koo xamante ne dafa wéet walis dogu ci loo xamante ne lépp loo xamante ne dafa nekk bànneex. Kon nag nga jàpp ni baat yooyu yëpp loolu lañ ci wax namm ci koor. Waaye nag bu ñu waxee koor istilaaxan, huwa al imsaaku an akli wa shurbi wal jimaai wa saailil mufriraati yawman kaamilan bi ñetti siyaami min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi. Waaye bu ñu waxee koor daal ci sharia nag, ñu ci waxee bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jote. Waaye nag bisab lëmm fi jant xaree ba jant so, waaye nag ba nga cay def nga yéene ko, nga yéene sa koor, ndax Yàlla nag innamal a'malu binniyat, Yàlla yéene lay fay. Moo tax yéene lu am solo la, te yéene farata la. Lépp looy def rek dañ si war a jiital yéene, waaye nag yéene bu baax. Nga xam ni nag lii la ñuy tuddee woor, maanaam ci sharia. Mu doon loo xamante ne ngëbu la bu ñu ko jagleel, waaye nag ñu koy defee ci jamono boo xamante ne nii jamono bu ñu ko jagleel la. Waaye nag nga bàyyi xel ni koor dafa am ay conditions ak ay charte yu ñu ko jagleel. Imsaakun maxsuusun fi zamanin maxsuusin, waaye nag bi sharaita maxsuusatin. Kon nag nga jàpp ni loolu mooy koor. Waaye nag tekkiwul nekk bàyyi lekk bàyyi naan rek woor nga, déedéet. Nit nag mën na bàyyi lekk bàyyi naan, fekk nag moom war na ci charia ci luxa, waaye waru ci charia. Foofu nag nga fiy jànge ne ki grève de faim ak ki woor di leen séparer ñoom ñaar mooy yéene. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lu ñu def. Nga xam ni kay grève de faim lekkul naanut, ma ngi sa kaso ya. Waaye nag ñàkk yéene ba mu si yéene, ba mu yéenewul koor, moo tax duñ ko tuddee koor. Mu ngi mel ni rek ku doon football wala kuy bëre, nga xam ni day gañe sujoot. Kooku nag li ko séparé ah ki def sujootu sukkuri mooy yéene ba, ndax ñoo bokk lu ñu def, waaye nag seen yéene yi daal texilikoo, maanaam yamuñu. Nga xam ni kii wax nañ ko benn xibaar mu kontaan ci bëgg ca lool ba daal di sujoot. Kii nag da doon football marqué ab but daal di sujoot. Kii da doon bëre ba daan daal di sujoot. Waaye nag xaw ma sujoot bi da ciy sant Yàlla wala da ciy santaas Yàlla, waaye daal kële daal moom sujootam daal wér na ko. Beneen exemple tam am na, mu ngi mel ni kii di jàpp rek ak kii di raggu. Waaw, ñooñu tamit yéene rek moo leen séparé. Kon nag yéene lu am solo la. Kon nag nañu bàyyi xel ni yéene lu am solo la ci bépp mbir, rawatina weeru koor. Waaw, muy weer woo xamante ni xadiisu xudsi dañu ci jàngal lu am solo, muy wax ni asiyaamu wal quraanu yasfi anil abdi yawmul xiyaama. Lii di or weeru koor kat ak jàngi Alxuraan dañuy teew ëllëg di rambu ñeel seeni soppe, maanaam ñeel seeni saaba. Ndax koor nekk na loo xamante ne Yàlla moo koy fayal boppam, Kenn du ko fayal kenn. Waaw, te moom moo koy garanti, kenn du si fay toolub jànne. Tey ëllëg boo amee woon bor yomal xiyaam, ñu war a fay ci sa bor yooyu. Ah, li ñuy wax yiwu weeru koor de, Yàlla moo ko garanti, kenn du ko laal. Beneen bi muy wax ci xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xadis bu ñu jëlee ci Abi Hurayra, muy saxaaba bu tedd boobu radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Kaana yaxul, daan na wax ni assalaatul xamsu, maanaam julli juróom, wal jumaatu ilal jumaatu, ax ajuma ba ajuma, wa ramadaana ila ramadaana, ax weeru koor ba weeru koor, mukaffiratun, dafay far, maanaam dafay effacé lima baynahunna, si li nekk seen diggante si ay bàkkaar, iza tunibatil kabaa'ir yi, waaye bu fekkee nag moytu nga bàkkaar yu mag yi. Mbokk yi, tey loolu moo doon dars bu njëkk bi nga xamante ni moo leen doon ubbee. Ñaan Yàlla mu may ñu yeggalee suñu sago. Ah, weer wi nag ñëw na, weeru bonus la, weer woo xamante ni loo ci def rek sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. Muy loo xamante ne ni am na guddi gu ne ci biir, muy guddi laylatul xadr, guddi goo xamante ni ulama yi am nañ ci wuute, waaye nag Yàlla wàccee woon guddi gi ci moom, nga xam ni kat moom bésam mooy weer, moom bésam weer la. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu ñëwaatee si ñaareel wàcc waaye muy wax ni nañu jël weeru koor gi lëm ñu def ko laylatul xadr yi. Kon su boobaa du ñu def erreur, du ñu juum, te dañ dajeek moom lañ ca bëgg, lañu ca namm danañ ko am. Loolu nag moo gën a wóor ngay à peu près ay bés, ndax moom kat moom la Yàlla jubal. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Ah, mu ngoogu de, muy imaamullahi al muntazar, muy njiit mi nga xamante ni Yàlla moom la yónni jubal ko ngir mu war ñëw joyanti waa jamono. Kon nag Alxuraan si moom la wàcci woon, xadis si moom la wàcci woon. Kon nag lu fi leer rek moom rek moo ko mën a reeral. Kon nañ ko topp, nañu ko gëstu, nañu xool moom mooy kan. Mbokk yi nag loolu moo doon dars bu njëkk bi. Ñu ngi jéggalu di baalu ñëpp àq, nañu ñëpp baal, ñaan Yàlla may ñu kooruk jàmm ak salaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. In yansurukum allahu fala ghaliba lakum.